Ñu ngi sëñ Góor Njaay ndaanaan, sëñ Góor Njaay ndaanaan doy naan ndeysaan. Yaakaar naa kuy miin Jant bi FM miin na la bu baax a baax a baax, ku miin Daaru Xudoos miin na la. Mu ñëw taxaw fii ndeysaan, taxawaay bu rafet, doon koo xam ne yoonu murid moom yëpp mën na cee wax, rawatina kër maam Cheikh Ibrahima Fall, rawatina sëñ Cheikh Jëmb Fall mii nag. Dañ lay jox rek nga indi kàddu seede yi nga xam ne da nga ko seede sëñ bu baax bi nga xam ne moo fa bàyyi ko.
Waaw, li ñu waxoon ci yor-yor rek ci yeneen télé yu jëkk yi ak rajo yu jëkk yi la ñuy waxaat ci Bichri TV. Di nuyu kilifa gi tàmbale ci kaw ba ci suuf, di leen ñaanal saa borom dafa leen barke, ndax Bichri TV Bichri xasida la, ma faar fa Bichri la Sëñ Tuubaa bind xasida goo xam ni Alaaji Modou Fadal Mbacké da ci am cër, ngeen duppee ko télévision bi mu am solo lool, daj réew mépp. Tey nag ñu taxaw fii ci Mbàkke Bawol, ci kër Cheikh Ibrahima Fall, di kër sëñ Cheikh Fall Jëmb. Sëñ Cheikh Jëmb Fall, lu ñu seere ci moom mooy ab julit julit pi la woon, di ab murit, di Baay Fall akkan ku doyloo Yàlla, ku gëm Yàlla, ku wóolu Yàlla, ku ragal Yàlla, waaye ku nangoo jaamu Yàlla la. Sëñ Cheikh Jëmb Fall, kër gi ni mel nii du moom de, lii taalibe keroog mu doon Cheikh Ibrahima Fall, magam ji Cheikh Modou Fall Fall ñi bàjjana mu doon Cheikh Fall. Booba kër gi ay barna barna senga ko wër, booba kër gi fi la yem, mbaar mii kër gi li yokku ni waañ wi taalibe lu mel taalibe ay jamono soo taalibe ñu dikk jaayante ko xam ne bu deful mbaar mi du defaru. Sëñ Cheikh Jëmb, xam nga koy sëñ Cheikh Jëmb Fall lantinor du tey diw loo ko jox mu yóbbu ko, xam nga xorondom jang-jang rek yaale dem ak dikk. Kooku sëñ Cheikh Jëmb Fall lu ma yor jox la ko sëñ Tuubaa, dencul Seexul Xadim dara. Ba démb démb talaata ju mu wàcc liggéey di 22 fan ciw tam xarit, sëriñ Cheikh Fall Jëmb addi yam dem na ci fi nekk sëñ Tuubaa Xadim fa muy sëñ Muntaxa Mbakke démb démb yónnee ne ko sëriñ Cheikh Jëmb Fall. Li ñu xam mooy 1000 xar. Non, loolu yàggul. Na xool ndog yi, ndog yi tey kër Cheikh Fall goo dem tey ceeb dakk na ceeb. Magam ju baax de Cheikh Modou Aminta Fall ceeb laan togg, waaye ba mu doonee Cheikh Fall dani saa mag jël naa def baax na lool, sikkuma ko, xeebuma ko, xebatuma ko, xajamalu ko, ndax lu ma mooma noo mel mooma, waaye dama bëgg na soppi soppi leen ci ñi nu ne ko faa lay soppi. Mu ni ndawal ko bari lool, ànd ak pomme de terre ak soble ak i mburu, yokkal ma bool yi. Ñaata boo dem Njaaréem nokk ko muy nan ko yokk, ñaata boo dem Touba nu ko nangam nan ko yokk. Ni la dox léegi nga xam ne kër Cheikh Fall yëpp ci la roy sëñ Cheikh Jëmb Fall nag, roy ko ci nag togg nag ay ñam yu bari yu baax di ko jëbale. Loolu ma dox ba nëgë ni sëriñ Cheikh Fall Jëmb jamonoy corona bi mu xewee na ne xamul corona, liggéey jox sëñ Bamba la xam. Dana wax naan nangu ma koo man de, waaye man Cheikh Fall Jëmb jox ba jeexal laa xam. Ku ma man ko nag li jituma ko, dëkkantewuma, bakkantewuma, joxantewuma daraja, waaye xamal ma man joxe ba jeexal. Kooku sëñ Cheikh Fall Jëmb joxe ba jeexal. Kooku moo doom Cheikh Moussa Fall ak soxna Jëmb kana ko jur. Maamam bàyyi ko dëkk ba sancub siin, mbokk ci njaboot Cheikh Mor Kumba Kan, nga xam ne Cheikh Fall mi wër sëñ Bamba Xaadim Sol taxaw na ci pencu maam mi sëñ Cheikh Fall Jëmb mu siin lay kan fa la bàyyi ko ba dem tey ba Ndakaar ba gis Ahmadou borom jaam yi ki dimbali tey ëllëg ñëpp tey Cheikh Fall gis ko jox ko boppam. Kon kooku mooy sëñ Cheikh Jëmb Fall. Sëñ Cheikh Jëmb Fall di jëmm joo xam ni fa tarakalaaw damaa dégg ci rajo bi gaa yi wax ni mooy juróom-benneelu xalifa boobu Cheikh mu Cheikh Fall. Déedéet, kooku daa juum de, juróom-ñaar la. Cheikh Modou Aminta Fall, Cheikh Modou Falilou Fall moo jëkk a toog jotaayu Cheikh Fall ci sëti sëñ Cheikh Jëmb Fall dikk tollanti ko muy ñaar. Tey ki fi nekk tey mooy kan? Sëriñ Modou sëñ Amdi Fall, moom sëñ Modou Fall Mbenda, moom Cheikh Fall. Cheikh Modou Mbenda mooy sëfoor Cheikh Fall ba oto bi nga xam ne la sëñ Modou Mbodj liggéey, sëñ Modou Mbodj bàyyi bàyyi Baara Mbodj ñu waxtaan ci Lam Fall femm oto moom mu jëkk a liggéey am ko ci tubaab ba te Mbodjeen da ko joxoon Cheikh Fall addiya. Oto boobu sëñ Modou Mbenda Fall moo ko doon dawal. Oto boobu man mi wax yoon man Gora Ndiaye am naa ci ak barkeelu ne ma ko jox kii doon Cheikh Fall moo ko jox tey. Sëñ Fall Modou Mbenda maa ko fekk dëkk mu ndox njakar ma jeey ne ko oto laa bëgg, mu ne ma àggal ci néeg bi ñaan ñaan fa, ma dem ñaan fal fa weñ wan ko ko ni ko weñ ji dey daa mel ne fa laa ko jëlee. Mu ma loo ci na man ko mu ci amee ndigal ndax nu Baye Fall xamul nangam laa bëgg, mu ci amee ndigal day mu ne ma barkeeloo ko, ma am nu ma ko jëfandikoo loo xam du waxee rajo du waxee télévision, maanaam jëfandikoo ko jàpp naa yi gi ñaan ci Cheikh Ibrahima Fall toogu moo mat 20 fan am sama caabi oto, caabi jeeg ni sa poos. Loolu ku ko liggéey sama diggante ak sëñ Amdi Fall moom Cheikh Modou Mbenda Fall. Kon sëñ Amdi Fall ñu ko ñaanal Yàlla mu yàgg fi lu te wér. Jëwriñ daal damay jeexal sama kàddu mooy gaynde dem na, jàmbaar dem na, murid sarix dem na, ku bëgg sëñ Tuubaa, ku liggéey sëñ Tuubaa, koo xam ne alam dencu dara. Sëñ Cheikh Jëmb Fall jàpp naa poos boo ko lambee nañ ci fekk du bari, lépp joxe na ko, dencul dara, te ko koy soxna, tabaxul ay kër, jëndul.
Rangul ci bunt yi, lijjantiwul kenn ku lu diggante ba ki fi nekk Sëñ Tuubaa. Bi Cheikh Sidi Moussa nekkee, bi sëñ Baara nekkee, Alaaji Baara Mbàkke Falilu da ko ne daan ne ko yawa moo jëkk a jébbalu keroog. Keroog bi ne sëñ Saaliwu moo jëkk a jébbalu. Keroog bi ne sëñ Baara moo jëkk a jébbalu sëñ Cheikh Sidi Muxtaar borom kon Gànna, borom Mbàkke Kajoor. Keroog bi Cheikh Sidi Muxtaar ne rewee moo jëkk a jébbalu tey sëñ Muntaxa. Moo tax biig bi fi xewee, Cheikh Amdi Fall Modou Mbenda moo jëkk a joxe njëbbalam ci Cheikh Modou Muntaxa. Waaye nag loolu nañ ci sant nag jàmbaar ku def lu baax ne sa ko wax. Ku ne xam ne kër Modou Fall, kër sëñ Modou Fall Mbenda danoo dan kër Cheikh Moussa Mbacké Darou Khoudoss ba jeex fa tàkk. Keroog sëñ Mbàkke soxla wàccee liggéey, Cheikh Amdi Fall Modou Mbenda dani damay dem nag ci baay bi topp sëriñ Abdou Fata. Cheikh Abdou Fata nelaw, mu ànd ak Cheikh Abdou Xaar nu ko Cheikh Abdou Rahman Mbacké Gaïndé Fatma. Bi li xewee, Cheikh Abdou Rahman Mbacké moo woote, moo jug ak tànkam, sol daalam, dem ba ci sëñ Muntaxa, toog ak moom, ni ko xam nga ni sëñ Cheikh jëmm dem na. Mu ne ko aw. Mu ne ko ki fi doon tey Cheikh Fall moo di sëñ Amdi Fall. Mu ne ko xam nan ma ko de. Mu ne ko waaye daa neen ci man, di liggéey ci man, di sasu ci man, di jël ndigal ci man, di gondi. Bis ni ki tey nag mooy Cheikh Fall, yaay sëñ Tuubaa. Cheikh Fall nag xaju ci ginnaaw kenn ku dul sëñ Tuubaa. Cheikh Fall ku ne mën naa ko sëriñ ku dul sëñ Tuubaa nan lay jay sëñ Bamba sëriñam. Kon tey sëñ Muntaxa yaay sëñ Tuubaa, tey sëñ Amdi Fall moo di Mbenda mooy Cheikh Fall. Jox naa la ko, nee naa ko tes yëkkati ko jox la ko ba yeesalaat sama njëbal ma ci yow. Lii la sëñ kooku jëmm jooju di doomi sëñ Cheikh Mbacke Ganam ay nag noonu la mën a mel de. Koy sa baay Cheikh Fatma, koy sa maam Cheikh Moussa, nite ga, doggu ga ak jaayante ga ak réglé ga ak teg mbiram ci yoon, noonu la mën a mel. Kon gàcce ngalaama Cheikh Abdourahmane Mbacké ibnu sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké Gaïndé Fatma, jëf jëm jëf ci loolu nag ci la sëñ Cheikh Ndiaye Mbeng doon xalifa Cheikh Moussa Fall. Kër gii tey di kër Cheikh Moussa Fall, sëñ Cheikh Ndiaye Mbeng mooy Cheikh Moussa Fall. Kër Cheikh Fall yëpp
ñëpp xamee woon nañ ko ci fu sëñ Cheikh jëm mënut a teew, moom la fa daan yebal.
Moom dëgg la, sëñ Saliou Fatou sax moo yor kàddu gi, mooy porte-parole bi, moo ko sëñ bàcc mi ne jor na bëggul ndey ak bàyyi. Waaye na ñëpp bàyyi xel ci ni mboolem kër Cheikh Fall, fukki kër Cheikh Fall ak seex yi, xalifa bi mooy sëriñ Amdi Fall moom Cheikh Modou Fall Mbenda, na ko ñëpp xam. Jàpp naa ne sax tuuti ci kanam jëli nañ ko, sëñ bi woolu na ko, Touba la ko woolu, ma nga njaareem. Incha Allah bu ñëwee day yeesal ak ñëppalam, ñëpp dellu ci moom, ni ko sëñ Fallou Fall moo demee ta waxee. Seex si nga xam ni topp nañ kër Cheikh Fall, lu ci mel ni kër sëñ Ndiaye Rokhaya, kër sëñ Modou Gueye Maro, kër sëñ Modou Ndiaye Tomb Del, lu ci mel ni kër sëñ Mour Ndiaye Ndiaye, lu ci mel ni kër sëñ Yaram Mbaye, lu ci mel ni kër sëñ Moussa Niang Kollu, lu ci mel ni ba kër kër ngay dem ci mag ñi taalibe yooyu, sëñ Mor Kumba Kan, gaynde yooyu yëpp tey nee nañ jël nañ gaynde bu nas ko ba kër Maam Mbay Lo borom tasineer, jëbbal seen bopp sëriñ Modou Fa, sëñ Amdi Fall moom Cheikh Moussa Fall Mbenda borom mu jëkkër ma jiyee. Yàlla na yàgg, yàlla sedd lool. Waaye nag fay jaaxle kàddu gi mooy nan xam ni sëñ Bamba moo nan sama tay ju ne gàccal na sama démb. Ku ma defal loo man, ma defal loo mënul. Ku ma defal loo mënul, ma defal lépp loolu jomb. Gàcce ngaraama Seexul Xadim. Mbir mi daal sëñ Bamba la, waaye cooli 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 Cheikh Ibrahima Fall la.